Violence di continuer ci campagne bi. Bés bi di ñu xamal ni nag daanaka jamono ji sax moom mooy battre campagne. Oto kii di Babacar Diop nag dañ ko daal di yàqate, ba tax na moom dugal na ab plainte jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo yor kaaraange Ousmane Sonko. Ca Bounkiling, ñaari nit nag ñoo gaañu ci ay tir fetal diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yeewi. Laas moom dafa gis ni campagne bi dafa xumb te dagan. Guy Marius Sagna nag di wax way takk der yi ni dinaa défendre ngir ñu yokkal leen seen ay ndàmpaay. Ab jéye gu rëy moo nawoon am su doon damaa génn ak sama kaaraange. Babacar Diop nag moo daal di wax kàddu yi ci xët mu njëkk Vox Populi, gannaaw ba ñu waxee ni ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Ousmane Sonko ñoo ko daal di songu. Moom Babacar Diop yokk ci ni dañ ma agressé ci sama dëkk, gazé ma, gaañ ma ci sama loxo ndeyjoor, ba pare yàq sama oto. Ay mbir yu doy waar moo xew ci coalition bi 2 weer a ngi musuma cee àddu, waaye fan yi ñu jëm nag dinaa ci wax. La Tribune àddu ci mbirum Babacar Diop boobu, du ñu xamal ni otoom dañ ko daal di yàqate, ba tax na nag ab guerre moo am diggante Sonko ak kii di meeru Thiès. Walf Quotidien moom ci waa Benno Bokk Yaakaar la daal di àddu, rawatina ki nga xamante ni moo jiite ci Aminata Touré. Moom journal bi nag di laaj ni ndax élection yi nekkul sànni carte bu mujj soxna Sile di Aminata Touré. Le Quotidien moom nee na Ousmane Sonko dafa daal di wàcc raay bi. Li ko waral nag mooy journal bi dafa gis ni kii di meeru Thiès ay jëf ju doy waar la ko militant yu Pastef daal di def. Moom Sonko nag sànni micro bu RTS. Les Échos di ñu xamleel ni Marème Faye Sall dugg na ci làng gi ngir jàppale farandooru nguur gi comme nam ko defee woon ci atum 2017. Moom première dame démb mu ngi woon ca Parcelles Assainies ci wetu Amadou Ba. Lu ñeel faatu François Mancabou, Les Échos di ñu xamleel ni askanam nag sàkku nañu ab collège expert, bind nañ sax ab bataaxal jagleel ko procureur bi ak ki nga xamante ni moo jiite médecin yi. Ñeenti poñ nag lañ daal di bind ci mbir mi. Enquête di ñu wax ni vidéo bi procureur bi doon wax, moom vidéo boobu génn na ba daal di wax, ndax ci vidéo bi ñu ngi ciy gis moom François Mancabou mu daal di daw ba ci mur bi mbëkk boppam. Vidéo boobu sax wan nañ ko ñi nga xamante ni ñooy xeex àq ak yelleefu doomu aadama, waaye tamit ñii di ONLP. Ba tax na avocat moom François Mancabou jamono jile dañoo daal di mer ba futtu, ndax dañoo gis nag loolu ab violation bu rëy la. Le Mandat tamit àddu ci mbirum François Mancabou, yokk ci ni askanam nag ñu ngi artu procureur bi ba pare di dal ci kawam. L'Obs di ñëw ci audition yu njëkk lu ñeel enquête faatu kii di François Mancabou. Moom journalu Groupe Futurs Médias bi di ñu wax ni am na ñoo xamante ni ñu ñuy woowee témoin, ñii di dik déglu nañ leen. Ñenn tamit ñi nga xamante ni ñoo nekkoon kër docteur waroon faj kii di Mancabou, ñoom tamit enquêteurs yi dinañ leen déglu. Journal bi àddu tamit ci meneen mbir buy Pape Mamadou Seck. Démb nag ñii di takk der yi wàccoon nañu këram fële ca cité Alioune Sow. Libération ñëw ci mbirum Frank Timis ak li nga xamante ni toll na ci ay suuf yu bëri, koppar yi ñu ci def toll ci 40 milliards. Moom journal bi nag di leen wax mbir yu doy waar yële nan la demee. Moom journal bi tamit ñëw ci ab jéye gu am fële ca Tëng Géej, ku ñuy woowee gay nag moo daal di faat doomam bu toll ci 14 at. Ab bant nag la daal di jël wulli ko ba mu daal di ñàkk bakkanam. Ba ko enquêteurs yi laaje lan moo tax mu def mbir mu ni mel, nee na daf ko bëggoon yar. Moom mi def ñaawteef bi nag dafa bëggoon suul gone gi ca sëg yu Pikine, waaye ñi nga xamante ni ñoo yor morgue bi dañoo gis ni moom gone gi dafa amoon ay gaañu gaañu yu metti ci yaram bi. Kalidou Koulibaly nekk jamono jile football katu Chelsea, moom nag moo sëkk ak waxtaan journal bii di Record. Nee na dafa ñëw ngir jàppale club bile, waaye tamit wane xarañteefam. Ba tax na ñamuy fekk ji di Thomas Tuchel, Timo Werner ak beneen doomu Sénégal di Edouard Mendy. Stade ñu xam ne ni jamono jile kontaan nañu loolu. Gris Bordeaux moo nekk ci xët mu njëkk sunu làmb: dama bëgg a daan Balla Gaye ngir fayul kii di Tafa Gueye. Su ma ko deful nag samay noon dinañ ma reetaan. Gis naa ay njuumte te dinaa ko jéem a dindi. Làmb ji nag léegi daanaka ab milieu mafia la.